وارزقني كل أنا ضيف أجل عاجلا بشي ما مرج حتى ثم يجي كان يسجعني طوبا وحمني وقني أزورا كان قسما وأدي بهم يا مساكين جيب سبب حسن دي ودي سبحان. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa daara ji ñëpp. Dama jël sëñ Modou, sëñ Ousmane ak sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Abdine moom ak sëñ Bamba Fall ak ñëpp rek, Abdoulaye Jaxate ak ñëpp rek, moo Jaxate moom, sëñ Amadou Naar Jóob ak Abakar Ñaŋ ak ñëpp daal, dañaan sekk ñoom ak ñëpp rek, gaa yëpp daal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Moustapha Diop moom ñaar alxuraan da Amérique te nekkate France la ne, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ñaan Yàlla mu yafal yaram wooba mu am dikkat ci liggéey bi ak Mor Diop moomee ko ñaan Yàlla mu jotal ko ci cakkutéeram barke si Xadim, jotal ñu suñ ci càkkute te ñu naa ci Yàlla te muy nar bu yiw. Xam naa sa sëñ boobu laaj Murid Sadiq tontu nañ ko, xam naa de, waaw, tontu woon nañ ko fi, waaye xam naa kon ñu ko rek mën naa am kon doo ko jot boobu. Xam naa bu yàgg nag la am na waxtaan boo xam ne dikkoon na ji, mooy dafa laaj melkaanu Murid Sadiq, dafa mel ne melkaan wi waxee nee na kon bu dem waa bu tey bi dafa mel ne soppi ko nag, maa diggin wi, concept bi. Loolu la moom jamono koy def, jamono concept, baat boo xamante ne dañ ko jëfandikoo, boo ko fekk day dox ba ci yàgg mu soppi ko. Mooy Sadiq jamono ji moom yomb na am lool ci noonu ko junjee, waaye mooy Sadiq ci indi misaal moo xam ne dana leer nañ ni mu ko dundi woon, muy sëñ Daam Abdourahman Lo. Sëñ Mbàkke Madina moo masa dem di siyaare ji sëñ Daam. Sëñ Mustafaa ko ba mu jógee Gànnaar dem sëñ mag bi ñoom sax dem leen ci seen maam boo si cagat ama dem leen seen maam mu ñaan leen. Sëñ bi ñaanal leen ba noppi daa digal naa leen ngeen di ci jàng Alxuraan ba mu sap ci seen yàpp yaram yi, ndax lu ma am ci laa ko amee. Ba ñëwee sëñ Mustafaa nee leen kon digal naa leen kenn ku ne ci yéen muy wàcce kaamil bi su set. Sëñ Cheikh Gane Fatma nag xam naa kon xat gas mi ko bëri na daal di faroo ne gannaaw sëñ Cheikh tax xam naa xat na, man su ma xëyee jàng sama bopp, su ma nee ma dem jàngal ko bosam. Loolu muy am solo ci ànd bu njëkk boobee te ay doom yu bàyyi noonu ko wolof di waxee léegi. Ba loolu nag ba ñibbisee nag sëñ Moussa neen dem leen ca daal ne sëñ ma ko ba dem ci ca sa maam sëñ Daam siyaare ji ko mu ñaan la. Demee nag mu jiit nag ak kenn ci seex buy tëggu yor ay ndëndam. Sëñ Daam nag dégg na di nag tàng jër di bàgg ba su ma si ba dina mu ne ko: "Ah sëriñ ba du yaa ànd ak tëgg yooyu tëgg moom?" Mu ne ko: "Ah déedéet, dañoo jiite de, ab cheikh la boo xam ne buy tëggu la, waaye dañoo jiite." Mu ne ko: "Waaw, yow de boo doon am ngooñ, ma ne maay sam saarit." Saarit ci am ngooñ nañu mooy yax yu dëgër yooyu ca ngooñ ma nga xam ne jur ga buñ ko lekkee, buñ lekkee ba nga li cay des sax ne duñ ko mën a jàllale, ñu bokk fa. Mu ne ko: Te kat sa maam seedal daloon na ma ne ma murid saadiq nga. Yàlla ne ma murid saadiq nag mooy koo xam ne mën naa sapp diggante ñaari géej yu mag yi, mooy océan yi, océan mën na koo sapp, mën na koo sapp di xam la ci xew. Ne ko su bis pencee mën naa jërale diggante ajana ak sawara, ku ñu àtte su borom àtte ba nar koo dugal safaan ba mu ci ni ko. Kon dafa mel ne kon murid saadiq kon maqaam la, Loolu maqam ba ku ko doon ku nekk man lee. Amaa melokaan Musaa kon moom mooy sëñ daam kon rek, ndax daam suñu seeroon moo ko nettaliwaat. Sëñ daam moom nu meloon kaamil Alxuraan bi nafila guddi ci ñaar rakka te bu ko tëg dawaatam ya ba de moom daa bu tëg moom. Sëñ Basiiru, sëñ Fallu Abdurahmaan, sëñ Basiiru nee na ko sa baay day nee na ma siyaare ji ko, mu ne ma ah sa baay day kii maan la nam day la ma digaloon ma jàng ma ko wàcce ñaar rakka bis dama koy setantal di tadabbur bi may koy nafila di ko tadabbur for ba suratul mulki ma fàtte te li ko nee na moom kat ñaar rakka la moo xoon war ko seetal kuy tari kaamil bi ci ñaar rakka di ko setantal bu ba far fàtte for neexit wa jàpp la ak xam-xam yi ballalu di jàpp la ba nga xam ne sax fàtte nga ko for. Kooku xam nga ne kon ab dayo bu ma nga ko te ko yàqul ci nafili dara. Nee na si Basiru ne si daam ne ko ba ma ko di léegi de maa ngi ci sama 70 at, maa ngi koy def ba léegi si loolu. Kon mooy saadax boobu kooku mooy saadax ba melokaan waaw jaamukat Yàlla bu mag ba mat sëkk, xam ne da ngay boole shariatu wal xaqiqa, dara du ci jeng jëm fenn. Kookoy mu saadax kuñ koy seet daloo lu nekk nanga ko bàyyi xel. Am na sëñ ju sàngam moo doon laaj gént gum gént bu diggee wax dana ko xam. Maanaa soo dee dox jëm ci su borom, jinne yi dañ lay gàttandu fekk bu xus ci ñoom ba génn, maanaa boo yeexee sa mbir yàqu, ñoo lay xamal ay yëf la ngay gis ñoo la koy interpréter di la wan ay yëf yoo xam ne boo yeexee du wóor. Te dañoo wax ne gént moom amut isma amu ko, maanaam amut ak ñoom amul garantie. Bi am garantie dëgg mooy ilham, te ilham it garantie boobu moom it Cheikh Hasan Sasili da waxoon ne ilham boo xam ne dañ la koy teg ay nelaw ñu ko defalee yëpp da nga koy gaaral ci kitaab ak sunna. Bu dee wute na nag moom nga teg ko fa, ndax nee na ñu digal lu ñu topp ilham, waaye kitaab ak sunna leen la ñu digal ñu topp ko. Kon garantie amu ca, ndax dégg nga ñi sax mi nga xam ne seytaane yi mën nañoo dugg ci réseau awali yu danañ kawe noo sax, danañ jéem sax ba dugg ci réseau ab yonent, waaye saa buñ ci ba bëgg dugg suñu boobu moo koy daal di far. Kon ñoom am nañ doole lool, ndax ginnaaw ñoom dañoo seen bind du matière bu tal bi, mën nañoo woyoflu bay dugg ci bakkan bi, bay dem ci ruu gi di circuler ci moom. Boo yeexee dana da ngay jaawale loola ak lii. Misaal rek sax ci tasawuf, nit dana ab subanke dana toog di dugg xalwa wala muy xalaat ba mucc far xaatam yooyee doon xaaj ci ay tur Yàlla, waaw tur Yàlla sangam ko gën a nangam, ba ci àgg far mujj am lu composé si ci kanamam, mu yaakaar ne moom dañ ko ilham, fekk ne ilhamuñ ko, fekk na moom ci boppam maanaam li ñu tuddee di xadiisu nafs la lam doon xaat rek mu jëm.